Waaw, bismillah mbokk internet yi ñu seetaan ci Refane TV, ñu ngi leen nooy di leen siyaar, leen jox seen wàccuwaay. Ñu ngi fii tey nag Sandaga. Ku ne xam na li fi xewoon temps yëpp, mu di marché bi nga xamoon ne dañ ko waroon daaneel bés ni ki tey lañ ko war na def nag. Donte kilifa yi nag jóg nañu waxtaan ci ba ñu jëlaat benn décret ne dootuñu ko daaneel. Ñu ngi nii nag ci marché bi toog ak monsieur Daouda Sarr. Ku ne xam na ko ci marché bi, donte Refane TV mu di site bu mag comme nekk Bawol, te ay ndaw yoo xamante ni ñu ngi Bawol nekk ci marché bi bari fi trop. Waa Refane moom ku dugg Sandaga xam ne ñoo fi bari nañ fi, macha Allah. Léegi nag ñu waroon koo daaneel tey jii ci ay 22 heures, mais comme que changé waat nañu ne duñ ko mën a daaneelati, comme que waxtaan nañ ba pare lan demee tabaski ci lañ ko war a daanewaat, ci lañ wax. Ñu bëgg a ñëw waxtaan ci ak moom, monsieur Daouda Sarr.
Général, maa ngi lay nuyu di la kontaante ci waxtaan bi, di nuyu waa Refane TV yëpp, di nuyu sama waa marché yëpp tamit, di nuyu tamit vraiment commerçant yëpp, di rafetlu tamit waxtaan bi.
Comme ni ma ko waxee ci commencement bi, ñu gis temps yi yëpp ñëpp média yëpp di ko wax muy marché Sandaga dañ ko war a daaneel. Yàlla dogalaat xëy na ngeen waxtaan ci ba am lu ci lii ñu bëggoon ñëw nga andil ñu ci ay tuuti.
Waaw, xam nga marché moom milieu la boo xam ne milieu coow la, surtout bu projet yu mel ni amee. Xam nga bu fekkee Yàlla dafa dogal jafe-jafe am fi depuis 2013 ba léegi, président jël dogalu day ne da koy defaraat. Ah, c'est normal yu mel nii xëy na détail yu bëri nga xam ne xëy na manque de communication daf ciy am, moom mooy indi coow yu bëri yi ngay dégg ci marché. Mais ku ne xam na ne moom commerçant ak nitu marché, lii seen jàmm rek mooy fa ñu nekk dafa exercer, nga may leen fa jàmm. Te jàmm ji lu koy indi nag mooy ngeen toog waxtaan, xool li nga xamante ne nii tamit moom la réew mi soxla, parce que ku ne xam na ne léegi moom Sénégal marché bu moderne mënatu fi ñàkk. Ñun suñu yéene yépp rek mooy dafa am lu bari luñ ci liggéey loo xam ne wax dëgg Yàlla jàpp nañu ne bu ko Sénégalais yi gisee bés bu jógee dana am bu baax a baax a baax a baax kontante boo xam ne dana ko seq ak sunu askan. Mais malheureusement nag projet yu mel nii dafay am yu ciy dugg yoo xam ne duñu ko ci fàggu. Boo gisee coow li yëpp bari woon fii ak coow marché bi yooyu yëpp, li ci ëpp loolu kese la ak manque de communication bu ci am. Mais tey gis ngeen li fi am, suñu borom saafara na tey lu bare bare bari loo xam ne dañ ko doon tiit, parce que ku ne xam na ne état moom jëloon na décision ko ne tey jii moom Sandaga moom dañ koy tëj. Waaye xam naa comme Yàlla dogal na tamit am nañu ay kilifa yu baax yoo xam ne ku ne xam na ne Sénégal réewu dialogue la ak réewu teraanga. Biñ demee ba gis situation bi, xam ne tamit doomu aadama yi fi nekk ak Covid bi ni mu demee nii ak vraiment situation bi ni mu mel ak cosaanu Sandaga, ah, ñu xam ne tamit li gën rek mooy nu mayewaat temps ba ñu tabaski ba pare, li ci war ci waxtaan ak li ci war ci defar ak li ci war nga xam ne Sénégalais yëpp soxla nañ ko, commerce soxla nañ ko, balaa tabaski ñu waxtaane ko lépp, ñu daal koy teg ci yoon ba ëllëg ñëpp dañ ci am satisfaction.
Waaw, comme ni nga ko waxee, ñu ne buñ jógee buñ leen jëlee fii dañ leen yóbbu sànni course, te foofu am na ay place. Foofu lan moo tax waa Sandaga nangu ñoo dem foofu?
Non, du Sandaga nanguwuñ faa dem. Sandaga li ñu doon demandé rek mooy, xam nga tey ci métier bii nga nekk nii, su ma ci doon ñëw tey bëgg cee def dara, foog ma laaj la, nga dalal ma, xelal ma, wan ma. Ñun dañu waxoon ca njëlbeen nga ne leen dafa bëri, dafa bëri loolu sax président lañ ko waxoon, dafa bëri lu ñuy defal commerçant yoo xam ne duñ ci waxtaan ak ñoom. Nu bëgg nu bañ projet Sandaga demee noonu ba président nangu ko ba nu commencé woon di ci liggéey. Kon suñ demee di liggéey ay site comme njiitu réew mi moom jàpp naa ne baatam dara gënu koo kawe, waroon na balaa ñuy commencé site ba sax déjà rek terrain ba waroon nañu dem daal di ne gars yi kat ba mu ki ñu ne kat fii la ñu bëgg a def site de recasement wu Sandaga. Ni ñu waxtaanee ci projet bi ba projet taxaw, war nañu site comme du dul yàgg la, war nañu mën a waxtaan ba ñu def condition yoo xamante ne nii tamit ña fay dem ëllëg. Wax dëgg Yàlla 2 ans tamit fu ko nit nekk te say taxawaay ci commerce demeewul noonu, la nga yor dina doy waar. Te defaral nit ki ba pare muy ñëw, bu ñëwee du am dara, wala balaa ñëw fa muy dem dootu amati dara. Loolu li xam nga day xaw a doy waar. Ñun yooyu rek lañ doon éviter. Comme nag defaroon nañu site bi ba pare ba vraiment tamit sax am luñ ci yokk loo xam ne bokku ci woon, mooy ku ne xam na ne marché bi ceinture bi lañ doon wax ak bâtiment bi.
Suñ ci dugalaatee nag yeneen cantine yoo xam ne bokku ci te ñun prévoir wu ñoon loolu, suñu nu ci bëggee dugal pour ñu dem xooli site ba wala ñu dem di ci am kàddu, loolu la ñu waxoon ne loolu du mën a nekk, ndax loolu day indi jaxasoo suñu diggante ak waa marché. Coow li nag sax li ci ëpp yëpp loolu la. Am na nag ñenn ñoo xam ne dañu noo taxé que ne ñun ay rebelle lañu, bëgguñu wax ak état, dañuy seme, bëgguñu waxtaan, bëgguñu kii. Mais tey ku gis responsabilité bii nu jël ak décision yi nu jël, di nga xam ne ñun ku respecté état lañu, mais di nga xam tamit également ne ku respecté suñu waa marché la, parce que li ñuy dox du affaire u caaxaan. Doomu aadama fekk muy fi ko Yàlla teg mu fay sàmme njabootam, di fay amee teraangaam, soo koy cay taxawu war nga cee jiital yow tamit sa diggante ak Yàlla, jiital ci tamit sa diine, ndax ñun ñëpp ëllëg fa nuy nekki kenn du nu fa fekk lu dul suñu jëf. Te loolu képp ku jiite mbooloo war nga koo sóoraale, ndax àdduna moom kenn ku nekk loo def ci àdduna di nga ko rendre compte. Moom moo tax lu bëree baree bëri bu ñu ci bëggee dugal te leeru ci nun, nu reculer pour bañ ñeg jaxase rek. Loolu rek moo indi woon yëf yi.
Mais est-ce que waxtaan wi ngeen def ak état bi, est-ce que xawta yéex? Parce que ku fi ñëw ci ngoon gis nga fi ni mu meloon.
Xam nga yéex amul. Xam nga décision yoo gis ci àdduna rek coow am ci, li nii lay mujjee, ndax état déjà moom, xam nga état bu jëlee décision ne moom lii lay def jëmale ko ci askanam, te askan bi mu koy indi attanu ko, askan ba la mu mën tamit dem ñaan ne ko kat lii dimbali ma ci, attanu ma ko, defe ko nii, defe ko nii, defe ko nii, defe ko nii. Leeral yooyu nag moom moo desoon lu bari. Ma bi nu demee ba nga xamante ni dem nañ ba ci cëppaandaw ga, affaire bi sérieux tamit, wax dëgg Yàlla ñu dem ci suñu kilifaay diine yi, nu ciy gërëm bu baax nag sëñ Mountakha Mbacké, xalifa général ku lu murit, ndax lépp mooma. Di gërëm tamit kilifaay diine yépp, ndax tey jii décision bi tax tey jii état jël décision bi mu kii nii, maanaam porte parole am di sëñ Abbas Abdou Khadre joué na ci rôle bu am solo, ndax ci ñi ma mujj a waxal tey moom ci la bokk, sëñ Bass. Ba bi ma coupé ak moom lu bare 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 ci état, Yàlla dogal na décision yi commencé tombé, ak it grand serigne de Dakar ak El Hadj Ndiaga Gueye Touba Sandaga, mais surtout Gaston Mbengue ca suba ba tey fu mu xam tey ci état bi tey ca suba ba léegi mu ngi ci. Homme de valeur yooyu nag ñoom ñooy Sénégal, lu fi yàqu ñooñu bëgg lu baax ñoom ñoo koy defar. Te tey wane na ko, ndax tey jii marché bi tey jii buñ ko toxaloon tey bésu tey jii lu bari mën naa yàqu Sénégal. Mais heureusement que Dieu fait, déglu nañu kilifa yi, déglu nañu waa marché bi. Li ci des nag nga xam ne mooy taxawinu marché bi nag ay waxtaan la, te ñun am nañu ci ñoom yaakaar, ndax jàpp naa ne moom kilifa moom kàddoom la am, te li ñu wax it wóolu nañu ko, yaakaar nañu ko, mooy balaa tabaski lépp lu war ci toxo ci site de recasement ba danañ ko taxawal, danañ ko taxawu. Lépp lu jëm ci projet bi tamit te ñu war koo saytuwaat, danañ ko saytuwaat, tegaat ko ci yoon ba ëllëg ñiy dem balaa ñoo jóge fii di dem ci site de recasement yi, ñu bindal leen kayit bu am mandarga boo xam ne kon genre contrat lay doon, boo xam ne boo demee fële ëllëg di fi dellu si benn jafe-jafe doo ko am. Parce que ñun yooyu yëpp tamit dañ ko préparé, ndax marché moom liñ naan lu sotti am borom, da ngay jékki-jékki marché bi pare rek pëccaxoo am, coow am, kenn dootu ko mën a contrôler. Te li ñu daj fii ci ay problème, bu ñu ko bëggee dajaat ci bu marché bi parewaatee day indi ay problème. Détails yooyu rek moo andi woon problème mu Sandaga, mais benn problème amul.
Mais ñoom ci li ñu wax dañ leen bëgg a yóbbu fee, est-ce que bu fekkee dañ leen faa yóbbu fii pare waatee dañ leen fi indiwaat wala?
Waaw, déggoo li ma wax, loolu état décidé na ko boppam, loolu président de la République moo ko décidé boppam. Jàpp naa ne benn doomu aadama bu mu nekk Sénégal tey jii mënatuloo ñu defar Sandaga te waa Sandaga di lu suwaatu ñu fi. Loolu nag lu nu gëm la. Àdduna nag mën nañu dem ba situation soppeeku leneen am, mais li nu gëm mooy jàpp nañ ne projet Sandaga moom suñ ko defaraatee dañ fay dellusiwaat, ndax état nag kàddu la am, te benn citoyen amul droit di dund ci état de droit ñu daal di taxaw ne lii la ñuy def, lii laay defal sama njaboot, yow nga daal di taxaw ne loolu duñu ko def wala gëmuma ko. Loolu du respect. Gëm nañu ne li président de la République wax muy defaraat Sandaga, ña fi nekkoon dellusiwaat fa, dara mënu cee taxu. Maintenant nag li ci des mooy ñun ñi ñu koy defaral ak ñoom ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo ko war a defar muy état bi, na lépp leer rek, ñu teg lépp ci yoon te ñu bàyyi lii am ci projet yi am ci li yi am léegi ci àdduna bi ak it li am ci politique, nga xam ne lu jóg rek ay nit dañuy ñëw di perturber, ay nit ñëw di yàq, Wala ay nit di ñëw di semer loo xamante ne di indi ak jaxasoo, loolu daal na ko nit ñi bàyyi. Lii projet la, ay nit la seeni cantine am problème, ñu di leen defaral pour ñu war a faa dellusiwaat. Bokkul ak projet boo xam ne terrain neutre la, boo xam ne kenn mësu faa nekk, ñu ne dañ koy programmer pour def ko marché. Loolu bu amoon, képp ku nekk commerçant mën nga dem def demande. Mais lii nag projet marché la boo xam ne dafa amoon problème, ñu di ko defaraat pour ñoom ñu dellusiwaat fa. Loolu foofu tamit fokk mu leer, waaw, voilà.
Xanaa comme ni nga ko waxee rek, ñu bay la nga sant ñi nga sant, comme que nee nga projet bi métti woon na te ñi ci jàpp bari na, ba dafa mel ni sax ministre bi ñëwoon na fi tey, Aly Ngouille Ndiaye.
Waaw, ko xam nga état buy décider dara, balaa koo décider da ñëw saytu liñ ko wax naka la demee, ndax lu taxaw la wala lu kii. Moom bi ñu ñëwee, bi Aly Ngouille Ndiaye ñëwee tamit, comme moom mooy ministre de l'intérieur, ah, xool na situation yi, gis na policiers yi ni ñu ñëwee woon tamit, gis na décision yi et tout, mais également observé na waa marché bi tamit pour xool vraiment li fi nekk lan la. Ah, vraiment tamit mu jël ay responsabilité am. Responsabilité mooy li ñu ko doon wax tamit lépp, mu déglu ko, accepté ko. Léegi nag li ci desat nag mooy ñun li nu war rek mooy li nu leen waxanteeg ñoom, nu respecté ko de A à Z. Waaye ñoom it li ñu waxanteeg ñun, ñoom itam ñu respecté ko de A à Z. Loolu bu amee, kenn dootul nu dégg. Man jàpp naa ne projet Sandaga tey jii moom conflit jeex na ci. Li ci desati rek mooy ñun ñëpp ñu xool li baax ak li gën ak ëllëgu marché bi, ñu waxtaane ko, jàmm am. Waaw. Dañ cee bàyyi xel bu baax, parce que boo xoolee ñun Sandaga gi, problème bi ñu bi li suñu problème majeur, xam nga Sandaga gi dañuy wax rek cantine yi, mais li fiy dund tey di ci yoruñu cantine moo ëpp fuuf liy dund cantine. Ñu imaginer woon tey ne ñu xalaatoon tey jii ne bu ñu jékki woon tey jii rek daaneel fii tey ne doomu aadama yi nga xamante ni ñoo fi daan xëy si, ñaata junney nit lañu, mais ñoo ñëpp dañuy am problème. Léegi nag bu ñu bàyyee nit ñi ak seen xel ak seen xalaat, lu bare bare sa conscience ak sa xel di nga préparé wu lu bare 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 ba balaa nu caa àgg na mu waroon méttee dootul métti, ndax métti moom mënta ñàkk ba pare, ndax métti na ba pare, ndax xëy na lu bare bare ci projet bi rëcc na, des na te waxtaane wuñu ko, xëy na danañ ci rattrapé nag lu bari. Mais lépp solo daal mooy sant nañu Yàlla bu baax a baax, sutura si mu ñu defal tey ak bi mu defal réew mi, ndax wér na ma ne tey ji marché bi moom buñ ko daane woon, problème bu mag a mag a mag a mag dana am. Noo ngi leen di sant nag yéen bu baax, di leen gërëm, mais surtout di sant tamit suñu mbokki kuréel yi nga xam ne depuis problème mu Sandaga amee ba léegi ñoom it ñu ngi ciy bay seen waar, lu mel ni ACIS, lu mel ni UNACOIS, Yeesal ak Defal bi yëpp, bàyyiwuñu kenn. Di gërëm suñu magi marché yi, di gërëm suñu kilifaay diine yi, di gërëm suñu kilifaay aada yi, ndax ñëpp a ci jàpp. Bu fekkoon ATS kese la, jàmbaar lañu nag, def nañu lépp, waaye bu ci kilifa yeeg mag ñu baax ñu jàpputoon tey jii lu bari mën naa ñaaw. Kon noo ngi leen di sant bu baax, di sant nag vraiment woo Réfane ga ma dëkk te nga ñu bokk fa jóge ñun ñëpp, nga xam ne fii ku ne xam ne marché bi doomi Réfane yi daanaka, ah, macha Allah, kenn ëpp leen fi. Ñuy ñaan Yàlla mu yokku. Kon sunu teraanga moo fi nekk ñun ñëpp. Nuy ñaan Yàlla tamit lii fi nekk tey jii moo di woon coow, Yàlla nanu Yàlla defal lu ko gën, ndax tamit àdduna dafa am fa boo fa àggee da ngay jël say mbir yëpp nag nga teg ko ci Yàlla, te foofu lan toll, te fi ñu ko teg tamit doy nañu sëkk, ndax ñu ne murit lañu, te murit moom ku ne xam na ne moom day di wéye ndigal, di bàyyi ay tere, di am yar, di am teggin. Loolu tamit moom la ñuy conseil ku ne. État sunu kilifa la, duñu leen défier mukk, ndax loolu warunu. Ñooy gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaan Yàlla sa borom doolu ñu sutura, teraanga, di gërëm di sant tamit sunu maire, ndax ay njabootam ñoom ñoo fi nekk, te lu nu fiy defal tamit ñoom lañu koy defal, ndax ñun moom Réfane rek lan fi nekkal. Di sant bu baax nag jëwriñ Alaaji Asan Su, ndax ñëw na fi léegi moom it ci bëgg njabootam ba wax fi wax yu doy waar. Loolu yëpp ak sant Yàlla la, ndax mooy wane ne rek ñun am nañu kilifa yu mat kilifa, fu nu nekk ñu fekk nu fa. Noo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan Yàlla sa borom doolu ñu sutura.
Jërëjëf, jërëjëf monsieur Daouda Sarr, kontaan nañ ci waxtaan wi, am na solo trop. Di nuyu sama caméraman Maam Khadim Tine, liggéey bi am na solo, jaajëf.